Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax.
Asalaamaaleykum mbokk internet Nourou Darayni Touba TV, Touba Diamaguène TV, ñoo leen di siyaar bu baax a baax, di leen dox seen wàccuwaay. Te nag dañu amoon invité seq ak waxtaan suñu mbokk taalibe, suñu jëwriñ ñi Sëñ Xaadim Njaay. Sëñ Xaadim Njaay ñu gën koo xam ci jëwriñ, am parcours ba nga xam ne parcours bu baax la ci wàllu njàng ak sàkku xam-xam. Comme mën nañu noter rek fi ñu jot a jaar rek, def ko tuuti rek benn parenthèse. Xam ne jot naa jaar école Sëñ Ahmad Gaynde Fatma, jaar naa Alfala bi nga xam ne moom moo nekk, yaakaar naa Pikine, jaar na aussi école Soxna Maria Seyda Mariama Niass. Kon balaa ñoo kii rek, ñu seqal ak moom tey waxtaan, nar a waxtaane yëngu-yëngu jamono. Kenn ku ne xam na fi jamono toll fu mu toll nii. Balaa ñoo sori rek, ñu daal di ko jox sëñ bi. Salaamaaleykum, ñu présenté wu ci ak mbokk internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di am mbégte bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal nga ma ko ci seen bi nga xam ne moo tudd Daara Nourou Darayni Touba Diamaguène. Di am mbégte lool ci jotaay bi. Waaye di comme ni nga ko waxee rek, maanaam wax dëgg fi nga tudd jaar nañ fa. Ñu ngi amee suñu certificat shahadatu ibtidaay yi, ñu ngi ko amee école Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bu Diamaguène, boo xam ne siiw na lool. Bi Yàlla dogalee ñu am certificat boobu, suñu waajur maanaam mu ngi yóbbu woon Alfalah bu Pikine, Alfalah bi nekkoon ci jumaa yu Pikine bi jàkkaarloo police bi. Bi Yàlla dogalee foofu def nañ fa maanaam seen shahadatu i'daadiya muy BFEM. Waaw, biñ fa jógee après ci lañ fa jógee dem Tafsir Ahmed ba nga xam ne surante loolu moom moo nekkoon ci marché Savanel bi. Foofu lañ di defe woon suñu shahadatul bac. Yàlla mujj ko antal. Ci lañ ko demee doon ko dabuwaat école Mariama Niass bi nekkoon ci Grand Yoff, te tey ñu gën koo xam ci bassin ba. Bassin ba. Waaw, loolu am na incha Allah. Ñu am mbégte lool ci dalal bi, di jël kàddu gi di déglu ba xam question yi, incha Allah rabbi, liñ ci mën a tontu, ñu tontu ko ci soobee suñu borom.
Waaw, macha Allah, jëwriñ, yaakaar naa tontu yi leer na, jaar-jaar yi macha Allah, parcours bu rafet la. Kon balaa ñu kii rek, ñu daal di jublu ci thème bi. Thème bi ni ñuy wax rek, yëngu-yëngu jamono. Jamono ñu toll nii, lépp lu yëngu rek, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon yaakaar naa bu ma waxee loolu rek, war nga xam internet yi ak yow mi kii, war nga xam fan nga war a jëm. Ñu gëstu fu mu toll nii. Ñu xool ne daanaka ci dëkk fu mu toll nii yëngu na àdduna. Le monde entier yëngu na. Lan moo ko yëngal? Covid 19. Ah, sëñ moom Covid 19 moom, maam balaa ñu kii dem Covid 19 moom, loo ci jàngat fu mu toll nii ak loo ñu ci xelal daal, da nga xamante ne mën nañ koo xam.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, maanaam auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, maanaam jamono moom daal lii masuta bi jóg ci jamono ba suñu borom sase àdduna ba fii ñuy waxe yow nii, loolu du fi jóg. Maanaam bëri na ci loo xam ne nii maanaam pexeb seytaane lay doon li ciy ëpp. Maanaam li koy waral it mooy maanaam la sunu borom waxoon, maanaam am koo xam ne nii daf ko gàntaloon. Maanaam loolu moom mooy enjeu bi nekk ci àdduna bi lépp. Fépp foo làmb rek daanaka dund boobu moo fa am, amul leneen. Muy suñu borom bi mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, maanaam damay def ku may représenté ci kaw suuf, koo xam ne nii maanaam ordre yi may doxal ci kaw suuf moo koy doxal. Bi suñ borom dogalee loolu, daal ne bu Yàlla bu ma dogal bu ma bindee kooku, yéen malaaka yépp na ngeen sujjootal kooku ngir sama jëmm. Bi Yàlla dogalee maanaam mu loolee jot ba mu def ca ruuga, ba ruuga jóg, ci la suñ borom joxe maanaam la mu leen digaloon, malaaka yépp daal di koy def ba mu des kenn, muy Azazil lañ ko gënoon a xamee, nga xam ne jinne la woon, moom bokkutoon ci malaaka yi. Azazil mooy ki nga xam ne moom moo gàntaloon loolee nga xam ne moom la suñ borom dogaloon ci coobare suñ borom la, ndax lu am rek moom moo ko dogal. Bi Yàlla dogalee loolu, Suñu borom daal ne ko bis ni ki tey anta rajiim, génn naa la ci suma yërmande. Mu xamal ko ne ko nii nga ma séddale, maanaam nii nga ma defee nii, maanaam nii nga ma toroxale, nii nga ma nangamee nii, maa ngi lay waatal ci sa kàttan ne ñii nga ko jëndee man danaa la xam ne danaa la wan ne jaruñu ko. La ughwiyannahum fa bima aghwaytanii, maanaam nii nga ma def ngir ñii danaa la wan ne ñii jaruñu ko. Waaw, la aqudanna siratakal mustaqim. Waaw, danaa toog ci seen yoon bii nga xam ne moo jëm si yow ba li ëpp ci ñoom duñu yegg si. Enjeu bi àdduna bi lépp nii la demee, amul lenn loo xam ne ni changé na ci li seytaane waxoon ak ci suñu borom. Waaw, maanaam day yeesal nag jamono lu muy gën a dox day gën a yeesal xeex bi muy xeex jëm ci banu aadama. Waaw, lépp nag defu ko dara lu dul maanaam fexe ñoo trompé loo suñu digganteeg suñu borom ba li nga xam ne moom la ñu santoon muy ñu jaamu ko duñ ko mën a def. Waaw, kon maanaam mbir mi yëpp fii la dëxëñu, waaye nag chaque jour maanaam di lekk ceeb lekk ceeb rek, maanaam am na bu foo xam ne bu fa tolloo gindiku day am, maanaam da ngay toll foo xam ne dootoo bëgg ceeb, leneen ngay bëgg. Léegi nag seytaane ay liggéeyam yëpp noonu lay demee. Waaw, gis na ne jamono ju nekk bu mbon gi feesee ci kaw suuf rek suñu borom day yebal ab yonent ngir mu leeralaat leen yoon bi, bu ko defee maanaam nit ñi mën faa jaaraat, ñu baax ñi jaar fa. Léegi bu demaatee diir seytaane yoon boobu da koy sakk, modifié waat, créé waat leneen loo xam ne ni maanaam nit ñi duñ jàpp ne lële mooy dox ba tey. Bu ko defee bu demaatee ba nuuruwaat ci lëndëm, suñ borom yebalaat koo xam ne ni day yor torse daal di ñuy niitalaat ne ñu yoon baa ngi nii. Noonee la demee ba di demee di demee di demee ba ni sunu yaakaar ji ñëwee Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, moom it yor torse daal di ñuy xamal ne yoon baa ngi nii. Waaw, kon maanaam lépp luy xew ci jamono rek fii la tàmbalee te fii lay mujj. Waaw, fii lay tàmbalee te fii lay mujj.
Waaw, sëñ bi, déglu nañ la bu baax a baax. Maanaam am na loolu la nga xamante ne wax nga ko, maanaam lu jiitu doomu aadama di gane sa àdduna. Kon gis nañ ni daanaka seytaane moom saa su ne day dox diggante nit ak ndigal yi nga xamante moom la suñu borom di joxe. Kon mën nañu kenn maam Covid dafa mel ni xëy na suñu borom moo ko yónni ngir mu am benn système ba nga xamante ne bi fi nekkoon bi mu war ko jële, moo ko fay jële. Léegi sëriñ bi, ñu gis ne fii Sénégal daanaka Covid 19 moom kenn werantewul ne am na. Waaye ñu gis ne fii Sénégal ñenn ñi ngi waxaan am na, ñi naan gëmuñ woon, gëmuñ ko. Waaw, loolu moom loo ñu ciy baax ak yow noo ko gisee?
Waaw, kon ñu leeralaat rek maanaam ne maanaam ñàkk am beeg ñàkkuta am bi lu am la, feebar bi lu am la, lu am la, kenn werante wu. Waaye maanaam ñi nga xam ne ñoom lay sonal ak ñun dañoo wuute. Ñun nit ñu mën a sonale ak fam feeñ du bokk, bokkuñu. Maanaam ci mbind ma suñ borom la. Loolu yëpp boo xoolee maanaam suñ borom day feeñalaat kéemaanam ci maanaam ci doomu aadama. Ndax boo xoolee fi mu toll nii jamono ji, képp koo xam ne nii jullit nga, maanaam ni nga war a jaamoo Yàlla ci sa dëkk, maanaam am ngay xat-xat, am ngay coono, maanaam sa dund ak ni nga ko war a jaamoo, maanaam am ngay coono, maanaam ba ni nga ko war a defee maanaam mënoo koo defee. Bu ñu xoolee maanaam àdduna wërngal këpp, daanaka mennam Sénégal rek lañ gis ci ñoo xam ne ni ñoo cay jaamoo Yàlla na nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Ndax li koy firndeel mooy boo xoolee président Amérique bi bu demee ba naan roy leen ci Sénégal, kon am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ndax def discours bu gudd wax ne nañ tijji ci maanaam jaamukaay Yàlla yi, nañ tijji jàkk yi, nañ tijji église yi, ndax Sénégal niñ ko defee rafet na. Kon man loolu war naa bàyyi loo xel ni ndax bu ñu xoolee tuuti, bu ñu delluwaatee tuuti, nga xam ne fii la Covid bi jógee, muy Wuhan xaw ma Wuhan, fa mu jógee am na xadis boo xam ne nii maanaam dama koy fàttali chaque jour. Suñu borom def ne At lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne atlubul ilma wala bi Siin, sàkku leen xam-xam même bu fekkee da ngeen di dem ba Chine. Lu mu ci jublu, coono bi la ci jubluwoon, waaye tudd ba mu ko tudd, xam-xam ba barkeel na fa ba ñuy def loo xam ne ni tey mu ngi yëngal jamono. Nga xam ne kon maanaam képp kuy laal wàllu technologie wala lépp loo mënti laal ci wàllu même bépp xam-xam, boo demee dañ ci fekk chinois yi ñoo ci man fi mu toll nii. Kon xadis ba dal na leen, waaye daa am beneen xadis boo xam ne da ko waxaat, muy bu ma marqué, muy dafa wax ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada, waaye nag bu booba fa tuuba lil ghuraba. Mu ne lislaam bi muy tàmbale ci tumurànke la tàmbale, daan ne saa yi ne leen woon na dana delluwaat ci tumurànke, waaye bu boobaa texe ñeel na way tumurànke yi. Jamono ji ñan ñoo tumurànke? Ñan ñoo tumurànke? Mooy jullit yi, maanaam mooy Sénégal moom fi mu toll nii, maanaam lépp lu ñuy wax ci wàllu tumurànke lislaam fii la fekk baax. Waaw, ndax maanaam sunu mag ñi nga xam ne lépp luñ doon xeex guddeeg bëccëg pour l'islam taxaw fi, kon tey bu ñu leen tënkee ba li ñu waroon def ci xeetu jaamu Yàlla ak événement yi ñu doon def lépp ñu tënk leen ko, tey bu demee ni dañu xam ne kon ñoom ñoo tumurànke. Kon ñuy ñaan maanaam aaya boobu, maanaam xadis boobu nga xam ne yonent bi waxoon na ko, Yàlla na dal mboolem Sénégalais nga xam ne texe moom daf ñuy ñeel ba faw.
Waaw sëñ bi, comme ni ñu ko waxee rek, xam naa ñuy tënk rek. Xam naa ne xam-xam ne macha Allah. Leen fàttali ne daanaka moom géographie xam dina xam ne géographie, maanaam sax xam-xam màcc na ci wàllu géographie. Di la kii rek, comme ni ñu ko waxee sànq ci Covid 19 boobu. Ah, ñu gis ne maanaam bi nga xam ne dugg na Sénégal, yaakaar naa le 2 mars mu la njëkk am premier cas. Ñu nag États-Unis ñoo njëkk amandoo cas. Waaw, ñu gis ne dafa am ci benn démarche bu ñu demoon, muy démarche bu confinement ak tëj frontière yi. Loolu moom maanaam moo jur ay mbir yaa nga xamante ne ci impact ci wàllu économie bi. Nga xamante ne Sénégal daanaka boo seetloo, maanaam ñi fi nekk ñëpp, économie bi lu ëpp doole ci secteur informel bi la ñuy kii. Moom am ak yeneen yeneen ñu jur. Am sëñ bi, maanaam loolu moom bu fekkoon ne da nga doon xelal maanaam nguur gi, maanaam ban conseil ngay doon jox bu fekkente ne bu fekkoon ne yaa fa nekkoon, comme situation bi ñu nekk jamono ji bu ñu bañ fa accès?
Waaw, ñun moom xam nga amuñu xeex xam-xam bi, waaye yegguñu fa sax. Waaye maanaam mbir bala ngay def dara, war nga xool maanaam population bi nga yor d'abord. Population bi nga yor ngay xool ba noppi, maanaam lépp loo leen di teg ak jàngoro bu mu, ndax maanaam jàngoro yi ko gën a garaaw romb na peste bi, yaakaar naa gënoon naa garaaw, waaye génnoon nañ ci ndimbalu suñu borom, malgré amoon na ay conséquences yu bari yu mu defoon, waaye génnoon nañ ci te teewutoon maanaam activité yi maanaam ma nga doon dox. Maanaam mbir bu amee rek, maanaam na mu amee accompagnement yi, loolu ñëpp wax nañ ko. Maanaam ba mu dooree rek am na ñu teel a def alerte ne maanaam nan tëj, nañ tëj nangam, nañ tëj, nañ tëj. Te xool nañ ne maanaam li ko fi dugal maanaam jógewul ci réew mi, bitim réew la jóge ñëw dugg fi. Loolu ñëpp xam nañ ko. Kon bu Yàlla dogalee maanaam ba ngay ba mbir mi maanaam ñuy xoolee ba mu am, la ca waroon mooy maanaam ñu saytu maanaam mbir mi, lëkkaloo ci ñoo xamee ne ni seen xam-xam màcc nañ, ndax boo xoolee médecins yu bari, wax dëgg ñu ngi yéene ak xol la ñuy waxee jamono ji, ndax gis nañ ne maanaam mbir mi xam na mu ngi jéggi dayoo, mu ngi jéggi dayoo ba mbir yi di yokk bés bu nekk. Loolu maanaam comme segam dem nañ fa foofu, ndax nit maanaam fi mu toll mënatunoo wax naan nan def nangam, nan def. Léegi liy solution bi mooy maanaam comme Yàlla dogal na dem na ba toll fii, te wax dëgg confinement bi nga xam ne moom lañ gisoon ñu def ko, xool nañ ne am na maanaam faay yu bari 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 yu mu créé, nga xam ne dañ ne bari nañu ne mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk. Loolu nag maanaam man li ma ciy kii rek mooy état bi laa fay jàpp, ndax mbir maanaam état li tax ñu def ko muy sunu ndëgër lay mooy koo xam ne ni jàpp nañ ni lépp lu war a ñëw ci kanam rek war na koo prévenir, war na koo prévoir, nga xam ne day am bachira, day am maanaam vision. État loolu lañ ci xam. État da ngay am vision.
Waaye bu fekkee lu ne tëll rek nga bëgg ci ut solution, dana la jàtt ba jàll te doo ci gis solution. Ba pare mën naa aggravé waat leneen yi. Waaw, ndax population boo leen yore war ngaa xam liñ capable ak liñ capable, liñ mën ak luñ mënul. Waaw, wàllu couvre-feu bi gis nañ ni mu demee, maanaam coono yi ak bakkan yi ci rot ak blessé yeeg ak dóorante beeg, maanaam loolu tamit maanaam ñàkk a xam population la. Ndax population boo xam ne ay sëti Cheikh Ahmadou Bamba ñoo fi nekk, ay sëti ma Lat Dior Ngoné Latyr, ay sëti Cheikh Omar Fouti Tall, maanaam ñooñu nga xam ne maanaam seen lépp dañ koo jaay ngir diine taxaw. Ñooñu tey boo leen bëggee xañ maanaam nu ñuy dundee seen diine, faaw ñu jëm da di nag Yàlla sutural nañu, am nañu ay kilifa yoo xam ne ni buñ waxee rek maanaam mbir ma mën naa sedd, mën naa sedd. Kon ku mel ni sëñ Cheikh Sidel Muxtaar, sëñ Muntaxa Mbakke Bachir, ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi te wér. Gis nañ taxawaay yu rafet yi ñu ci def, ndax bu ko defutoon nag mënoon naa demee neneen na ko su dul noonu. Waaw.
Kon jërëjëf sëñ bi, comme li nga wax leer na. Waaye ñun comme niñ ko waxee rek, dañoo gis ne maanaam rapport bi am entre diggante gouvernement bi ak population bi, daanaka dafa mel ni rapport bu xaw a kii daal, xaw ma nan laa ko mën a tuddee. Man sax mën naa ne xëy na est-ce que du population bi ñoom ñoo xaw a yaru moom moo tax, ndax ni gisee mu am.
Dëgg la.
Gouvernement bi ñu waxee rek ñu ne lii amul. Léegi loolu noo ko jàngale ak nan nga ko mën a expliquer?
Waaw, loolu li koy waral mooy njaboot boo leen yoree ci kër, lépp loo leen di wax rek na doon luy dëgg. Boo génnee ci mbedd loo fa gis war leen koo wax, na doon loo xam ne dëgg lay doon. Ndax boo waxee dajale sa njaboot wax leen ne leen nangam ak nangam moo xew ca biti, maanaam ñu Yàlla dogal nga génn, ñoom ñu génn mbëkkanteeg réalité bi, buñ duggaatee boo ñëwee ne leen nangam a xew ci biti, dañ naan la du dëgg, malgré seen waajur nga. Dégg nga wax?
Waaw, bu baax, bu baax.
Maanaam kilifa loo nekk nekk ci biti, booy ñëw ci sa njaboot loo leen di indil na doon dëgg, boo bëggee ñu màggee noonu.
Waaw, tontu boobu moom yaakaar naa leer na. Moom ni ñu ko gisee rek, maanaam kon da nga bëgg maanaam erreur de communication moo am. Waaw, plan de communication moom moo forcé. Waaw, ñu continuer ba léegi, dina fàttali ne ñoo ngi seq waxtaan ak suñu jóoriñ si Xaadim Njaay, di borom xam-xam bu nekk fii Diamaguène, di maam moom di ku bari xam-xam daal. Sëñ bi, ñu gis ne jamono weesu, àllarba bale weesu, daanaka Touba moo njëkk ci manifestation yi. Contre ñu levé couvre-feu bi. Ñu teg ci ab diir, daanaka Dakar jël, Kaolack jël ak Tamba ak Cap Skirring dem na sax daanaka boo ay bal takk na fa. Te loolu mu mel ni maanaam xawoon nga koo junj. Waaw, léegi loolu moom sëñ bi, maanaam couvre-feu bu ñu yóbbu, bu ñu dem ba yóbbu ko 23 heures, loolu moom doy na waar. Loolu moom lan la ñuy couvre fu mu toll nii, lan la ñuy aar fu mu toll nii?
Waaw, lu xorom la de, ndax wax dëgg bu dee nii ñu ko doxalee ni moom amatul njariñ. Wax dëgg bàyyi woon ko moo gën, amatul benn njariñ fi mu toll nii. Ndax maanaam bu fekkee maanaam ki nga xam ne nii, surtout ñi muy sonal fi mu toll nii mooy ñi nga xam ne nii kaaru guddi lañ yor ak ñi nga xam ne dañoo fanaan war a xëy war a teel a dem, ñooy 5 heures bi sax tane na, waaye wax dëgg amatul sens, ndax waxtu woowu dana fekk am na it sens beneen côté, am na it sens ci benn côté, ndax wax dëgg moom gëj nga fi dégg wàllu agression, war nga fi gëj nga fi dégg ay jëlkatu nangam. Wax dëgg yooyu moom am na ci njariñ, waaye bu dee maanaam pour population bi la rek moom, wax dëgg moom loolu moom amul benn rendement boo xam ne ni mën naa koo amal population bi fi mu toll nii ci suñ gis-gis.
Waaw.
Waaye moom agression bi moom wàllu sàcc yeeg yooyu moom, wax dëgg wàññeeku na
Waaw, tontu bi loolu moom leer, loolu moom gis nañ ko. Waaye da ci am naa xamante ne am luy xew. Yenn ci population bi ñoo ngi koy ñaawlu. Ndax dafa mel ni couvre-feu bi ak tere bi nga xam ne daa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Ndax nemmeeku nañ fee fan yii ci ginnaaw, jamono couvre-feu lañ ne, mu amoon ñu fi amoon soirée privée, mu xawoon a mu amoon soirée privée, waaye bakkan rot ci. Fan yii ci ginnaaw yàggul dara.
Fan yii ci ginnaaw rek bi nga xamante bi ñuy waaj Korité, jàpp na ay xale yaa nga xamante ne ay xale yi 19 ans, 17 ans yu nekkoon ci benn appartement, def naka noonu ba ñu dugal ko ci internet bi. Loolu nekk na la nga xam ne population bi de moom di ko ñaawlu. Ba fu mu ne sax yaakaar naa dañoo def, dañuy defar, waaye demaat amaat nañ retour au parquet. Kon ça veut dire ñooñu am ñu nekk seen ginnaaw. Léegi loolu moom maanaam noo ko gisee ak noo ko jàngatee?
Xam nga arab dafay wax ne sëriñ bi sax moom bëri na ciy kàddu: man faala ma shaa laqiya ma saa, man faala ma shaa laqiya ma shaa. Képp ku def lu la neex dajeeg lu la naqari. Maanaam loolu li ma ci jàngil lépp mooy am na ñoo xam ne nii li ëpp ci population bi ñun xalaatunoo def loolu, xalaatunoo def loolu, xalaatunoo def loolu, ndax maanaam yar yi ñoo bokkul, yar yi ñoo bokkul. Ñi nga xam ne am nañ yar, maanaam yaakaar naa xalaat nañ leneen lu dul loolu. Maanaam li nga xam ne tamit ñoom it def nañ ko ba Yàlla dogal maanaam yoon tegu ci seen kaw, la ca war mooy yoon teg ca daan ya nga xam ne ni moo nekk ci, moo war ca ñoom. Bu ko defee keneen ku nar a def naka su dul noonu dootu ko mën a def. Waaye maanaam ay nit, ay jeunes buñ gisee ne maanaam lii ñuy xañ ñëpp ña ngi koy nangul ñenn, maanaam mën naa indi loo xam ne ni mën naa indi lu doy waar, loo xam ne maanaam manque de respect ba li ma waxoon ci maanaam wax lu dul naka su dul noonu, maanaam day feeñaat foofu, ndax dañuy jàpp ne ñii kon lii ñuy def nii di ko féetaleen ñële, ñun boolewuñu ci. Te bu boobaa loolu bëri na dëkk yu bëri yoo xam ne nii moo leen yëngal, waaw, gën a lante. Te loolu bokk na ci système boo xam ne nii maanaam colonial yi yàgg nañ ko doxee ak suñuy maam, waaw, yàgg nañ ko doxee suñuy maam, waaw.
Waaw, kon jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf mbokk internet yi, ñoo leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci topp ngeen ñu topp ci internet bi. Tey ñu jàkkaarloon ak suñu jëwriñ bi sëñ Xaadim Njaay, doon waxtaanee yëngu-yëngu jamono. Léegi lépp nag comme ni ñu ko waxee rek, di ko di waxee, maam li duuf si nag bi xëju ci ni, waaye de maam man dama naan li duuf si nag bi xëju ci, waaye dañ koy daggate. Bu ko defee moom mu xejandoo ci. Kon lañuy fii la ñuy yem ak yéen. Dinañ ñëwaat ak yeneen question ak waaw, di jaajëfalaat suñu mbokk internet rek, nga xam sëriñ bi daanaka tontu yi laaj, tontu yi leer na. Dina xamal ne fii la ñuy yemal suñu émission. Tey ki ñu daloon di sëñ Xaadim Njaay, di jëwriñ, di borom xam-xam, di nu mu koy wax rek, di géographie scientifique, am na amit la nga xam ne da koo làq ci biir. Comme ni ñu ko waxee, kon léegi moom li duuf si nag bi xelu ci cin bi, waaye nañ ko daggate mu xej ci. Di leen ñaan mbokk internet yi ngeen abonné chaîne bi, di aimé vidéo yi. Nga xamal ne ngeen topp ñu ci fan yi di ñëw, da ngeen amaat yeneen jotaay ak yeneen i mbir. Di jaajëfal suñu caméraman sëñ Badou Diatta. Xanaa di jox jëwriñ rek mu koy ay kaddu yu mujj, kaddu yu muy tëjee. Di ko ñaan mu am ñu baaxee ba nga xamante ne ñun ñi nga xam dañoo nekk ndaw, nekk ci buntu àdduna, naka la ñuy def ko maam yi muy jotaay mbir yi nga xam ne buñ ci jàppee, moo xam ay jëf la wala ay wax la wala yu ñuy sikar la, maanaam mu baaxee ñu ko daal. Xam naa moom yooyu moom xam-xam gën ci yooyu la gën a màcc sax, ndax xam naa day nëbbatu nag.
Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax, am mbégte ci dalal bi, am mbégte ni mu taxawee, ni mu doxee, ci dal beeg yar bi. Wax dëgg am mbégte lool. Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Maanaam jamono jiñ toll nii, maanaam sëriñ bi am na yoo xam ne nii maanaam joxe, maanaam dañoo toll jamono joo xam ne lépp looy joxe rek wala nga koy wax ci luy jëriñ doomu aadama, na nga ko wéer maanaam ci lu xeetu jaamu Yàlla. Maanaam bu fekkee maanaam ay lu mënti doon la, bu fekkee ay ñaan la wala ay musla wala ay lu mënti doon, na nga ko def mu méngoog jaamu Yàlla. Comme ni sëriñ bi waxee ne maanaam nit ki boo bëggee wërsëg, boo bëggee maanaam doo ñee kenn, maanaam del jàng, del maanaam boo jullee te timis ba noppi nga def ñaari rakka, jàng ci Fatiha bu njëkk bi ak alam nasra, ñaareel nga jàng ci Fatiha ak Isa Jaa. Boo jullee te maanaam bu julli fajar it nga defaat même ñaari rakk yi ak saar yi. Nee na képp ku nga saxoo, suñu borom dana la dimbale, maanaam dooy manqué looy fajee say soxla. Ñaareel bi bu dee muslay la, maanaam noonee nga koy defee, waaye bu boobaa maanaam dangay jàng Fatiha ak ñaari alamtare yi. Waaw, ñaari alamtare yi nga koy def suba ak ngoon, boo julee maanaam ñaari rakkee fajar ak ñaari rakkee ginnaaw timis.
Maanaam loolu ku ko saxoo rek, suñ borom dana la mosal, danga mos da nga mucc, da nga mos da nga mucc. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, moom daal mu ngoog daal.
Waaw, mu ngi daal comme ni nga waxee sànq.
Comme des na daal.
Waaw, comme mu ngoog daal, comme ni jiw si nag yi xel ci xel cin li ngeen toppante ak ci yéen vidéo yi ñëw. Waaw, bu ma kenn woo nag, xam naa numéro moom, xam naa dinaa ko daal di kër ba yittewoo rek, sama caméraman dina leen ko jox. Sëriñ ñu lay sant bu baax a baax ci disponibilité bi. Ñu lay sant bu baax ci loolu noonu. Waaw, moom gis nañ maam njëriñ, maam mu lay wax ne njëriñ ko am na lool na, ndax xam nañ li nga xam ne moom ngay liggéey. Ah, di ñaan rek suñu mbokk internet yi ñu abonné chaîne bi, daal di aimé vidéo yi. Loolu daal la leen indiloon tey. Dina xanaa rek di tënk rek ci li nga xamante moom moo xew ci réew mi, di xamal ne ñëpp rek ñi nga xam ñoo nekk jeune, dañ xam ne réew mi maanaam ñun ci suñu loxo lay mujjee. Ñun ñoo ko moom, maanaam mënuñ ko fee bàyyi, ndax suñuy bàyyi fi lañ nekk, suñuy yaay fi lañ nekk, suñuy rakk fi lañ nekk. Kon ak réew nag di interpellé ñi nga xam ñooy autorité yi, ñoom ñi xam ne réew moom dañ koy pencoo, kenn du ko xaajoo. Te it ñu xam ne maanaam réew mi dafa am réalité yu fi nekk, ndax kenn ku ne am nga sa kilifa. Maanaam ni fekkoon sañ naa jox ndigal balaa ñoo jox yéen décision yi, nañ waxtaan ci ak ñi nga xamante ñooy nekk kilifa yi, moo xam autorité religieuse wala autorité coutumier yi. Kon loolu daal laa waxoon, laa ne woon dinaa ko ñun jeunes yi, maanaam ñu fexe góorgóor rek, maanaam ngeen jaamu Yàlla, te xam ne lépp rek maanaam jaamu Yàlla ak liggéey, ñaar yooyu moo fa nekk, jaamu Yàlla ak liggéey. Kon daal loolu la amoon li nga xamante moom lañ kii ñu ñaan ngeen toppaat ñu leen di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal leen mbokk internet yi, di jaajëfal sëñ bi. Xanaa rek di ñaan rek moom suñu borom defal tawfeex rek, moom mottali sa liggéey li nga xamante ne bëgg nga ko, ñaan suñu borom defal la ko. Kon ñoo ngi tàgguwaat ba beneen yoon. Wasalaam, jaajëf.